Asalaamaaleykum mbokk yi, tey nag maa ngi fii ci Madina al Munawwara, dëkkub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy dëkk boo xam ne boo fi taxawee li ngay yëg, subhanallah, yow rek yaa ko mën a xam. May ñaanal képp koo xam ne mosoo fee teg sa tànk, yal na la Yàlla xéewale ba nga teg fi sa tànk siyaar si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma taxaw ak nag Mouhamed Jamil, yéen ñëpp ngeen xam ko ci njàng mu sell mi. Mouhamed, boo taxawee fii ci xaramu Madina lan ngay yëg?
Li ma yëg de lu ndaw la, moom mooy damay imaginer fii nga xamante ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon ak saxaaba yi. Bu ma duggee si jàkka ji gis ñi nga xamante ne ñoom ñooy toog di jàng alquran, may imaginer saxaaba yi ñoom ñoo daan toog yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ànd ak xanaa. Bu ma toogee di dégg imaam ñuy jàng alquran, ma ne saxaaba yi jël nañ lépp ndeysaan, ndax ñoom ñoo amoon chance yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon leen jiite ñuy dégg baatam.
Macha Allah, nga xam ne fii moom lu nekk xew na fi.
Lu nekk xew na
Lu nekk xew na fi. Donc këri saxaaba yu bari tamit Ñu ngi ci biir.
ñu ngi fi.
Macha Allah, bala ñoo dem nag saa yi nga xam ne moom fii lay jàngee alquranul karim, riwaayaat yëpp mu peeg ko. Tey nag moom lañ bëgg mu bëggal ñu ci alquranul karim. Bu ko defee soppe yëpp maa ngi sàkku ngeen aimé ko te ngeen partagé ko, ñëpp jot ci. Ati bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله، محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Yàlla ñëpp bëgg nañ. Yàlla Yàlla barkeel.
Amiin.
Na ko ñëpp like da ngeen ñaanal ko ci Commentaire.
Macha Allah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi.
Jërëjëf, macha Allah.